Ah, soow ma. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Doxal ñu dem. Adama Ngom nga ni. Waaw waaw. La ilaha illallah. Moto moto lees.
Cur te gën gën ndax bin bin ma lambay nga lambay nga ma sawal ma jaja ngewal ba sa nga noon lu rëy la maa jara way maa jara kañ maa jara kandal ndax maa di waagu ñaay.
Bisimilahi daal ko may bisimilahi taba nukku nukku taba nuus nuus bisimilahi am ya ay takum fa yàlla wu yàlla yaa dirki dirki anna bikum deet leen surtout Mbadiane surtout Kulo Mbadiane Ngalandoo Mbadiane Allah wiyete bar birna birate sato kamme salalu Muhammad kis samin am dabatin khadamatan lujum sukum no bada soy bada soy kulo jabdi baba jamdi mantel ko salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mani njol mu ndaw gu mel ni ki man waroon falo falootuma su ma bëree war na maa daan ndax doole gisi saa baay gisu man lem na ko ñaar kepp coxor gisi saa baay gisi man lem na ko ñaar kepp. Dama ni diggante ba at bakkan sorewul te foo yëngu ma timbax la ko fa. Malimal leen, malimal leen, malimal leen. El Hadj Ndour bu noo coow maa ko nax daan. El Hadj Ndour bu noo coow maa ko nax daan. Laadum ba noo coow maa ko nax daan. Tidiane Faye sa Lamsar maa ko nax daan.
Fagala sa Lamsar maa ko nax daan. Brésil sa Faas maa ko nax daan. Zazu Njaay sa Faas maa ko nax daan. Aliou Mané bu noo coow maa ko nax daan. Seexu Jeen bu noo coow maa ko nax daan. Gom ko bu noo coow jotuma koo laal. Ay waay ah, ay waay ah, ay waay.
Waaw Adama, ku ne xam na la ci équipe de lutte Balla Gaye, nga doon champion, parce que kuy ànd ak champion moom champion ngay doon. Mais dafa am tëgg bu bees bu génn mu jaaxal ma loolu, dama koy dégg fu ne. Te day mel ni bu ma juumalee si yow laa ko njëkk a dégg. Nu mu tudd?
Waaw Mouhamed, maa ngi lay sant di la gërëm, mais tëgg bi mi ngi tudd Capax. Man Adama Ngom maa ko génne. Defe naa ku seetaan Double Less Cheikhou Diène te Tëngéej di nga xam ne Adama Ngom moo génne tëgg bi, waaye tëgg bi lees laa ko jox, moom moo koy fecc, parce que comme ni mbër yëpp amee seen fecc bopp, noonu la ba lees amee fecc boppam. Balla Gaye am na fecc boppam, Elton am na fecc boppam, moo tax ma génne bi jox ko lees mu nekk fecc boppam. Te Mouhamed, boo xoolee tëgg bi temps yi moo xew, moom la ñëpp di tëgg. Des na tuuti ci kanam di nga ko dégg ci musique bi.
Samba yaa ne ngaan njaay, Samba yaa ne ngaan njaay, digi joona ram jees la yoo, waaw waaw, yaay wol ma ram jees.
Kaay yow, kaay, kaay génn, kaay génn. Waaw Mohamed, fu ñu toll nii léegi door nañ contact yi ba pare. Léegi lu des mooy damay dem gàlle sangu soo koy toog mooy xaar quoi. Waaye kii moom kenn dootu ko présenté quoi. Koo ko xamante ne ku ne dégg nga ko, mooy Pape Mama Fall.
Kii mooy Pape Mama bi may dégg quoi.
Ablaye bi mooy Pape Mama quoi.
Waaw léegi Pape Mama, saison bi ubbi na. Mbër yu bëri am nañ combat. Sa mbër bi amagul combat. Pour yow lan nga jàpp ne moo tax combat am taxawagul ba léegi?
Ah, lu ma jàpp mooy peut-être mbër dañ ko ragal, comme ku si mel ni Issa Pouye, parce que soo xoolee naataangoom la. Parce que Issa Pouye su ko les deux bañul waru ko bañ. Soo xoolee si nombre de victoire, mun naa wax les deux moo ko ëppale victoire sax sooy xool. Am na yoo xam ne moom waaw loolu daal peut-être loolu rek la, waaye du leneen.
Tey jii boo ko loon yokk wala nga am looy dindi ci moom, lan lay doon?
Yokku du mun naa du ma yokku, naa am gën a góorgóorlu rek. Dindi si moom moom amul dara lu may dindi si moom. Damay dégg ñu bëri naan les dafa xaw a yambar, dafa def yambar. Xam nga nit soo nitee dafa nitee, peut-être jàng na aussi, peut-être loolu moo tax ñu bëri naan dafa yambar. Xam Sénégal moom soo ko da ngay réew baa nga dof ñu ne waaj.
Mbër, gis nga suba ba léegi maa ngi la sonal, lu ne ma def loolu ko, mais lépp nga dégg ko rek quoi, pour bëgg a doon champion xam nga. Mais léegi émission bi presque ñu ngi ci fin bi, lan ngay tàggatoo?
Waaw, sant nañ Yàlla, kontaan nañ trop, parce que suba ba léegi ñoo ngi ànd. Xam nga nga jàpp ma sonal ma wét tas ma li nga xam ne gëj naa ko daj. Xam nga ma si am vraiment, ma si am contentement parce que amuñu seen fay quoi. Vraiment kontaan naa trop. Te fu ñu toll nii maa ngi nii sama waa fan si daa am affaire bu ne am, xam naa fa laay war a dem nii quoi. Waaw, parce que fu ñu toll nii depuis ñoom it si soo ba léegi ñu ngi ànd man di tourner def lu ne. Fu ñu toll nii dañ ma war a defal benn genre fête bu mag, ñu bëggee ko di ko may waa RDV yi tamit, di ko may Sénégalais yëpp quoi. Xam naa fa laa war a bëgg a àgg nii.
Dara des na, man amul seralan, boo sonnul du ma sonn, soo bëggee ñu tegal ko ci dem fa.
Ah, sonn goo kon ba léegi nii.
Oh yow man robot laa.
Kon na ko dal ayca.
Ñu dem de yaay bañ.
Yàlla nga am jàmm. Yéene ko jàmm. Boo yéene jàmm day dem. Yéene ko jàmm. Non, dañoo bëgg lees rek, ñii ñëpp waa kër lees lan. Lii dafa neex. Ndeysaan, xoolal xale yi rek ni ñuy yuuxoo.
Waalo waalo nga waa RDV ñëw nañu. Ku soppu Seyduna Muhammad sa loxo ci kaw. Waa RDV liggéey lañu xam, daan doole lañu xam. Aline Baaw yaa ma jàppale, lees numéro 2 lay woyal. Ah, le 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 rakki Aline Falloy. Waa RDV ñoo ñëw seet si lees. Yaay doomu ndeyu Balla Gaye di doomu ndeyu Elton. Ey yow ab mama yaa jàppale lees numéro 2 doomu ndeyu Aline Fall. Ku soppu Sëñ Bamba loxo ca kaw. Apollo Sodia lees de mi may waay. Am na maam Amerika. Lees de mi may waay. Am na maam Amerika. Dawda Fall mooy sa baay. Am nga maam Amerika. Ku sopp Sëriñ Bamba sa loxo ci kaw. Baay góor gi mooy sa baay doomu ndeyu ma jëmu.
Ablaye Pël xar moo dem ba fa.
Afalo Sodia.
Am nga maam Amerika.
Les RTV RDV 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 RDV. Aline ay Aline Ngom. RDV jël ngeen ndam li. RDV RDV yéen a ngi jàppale mbari Sénégal.
Maa ngi sant Yàlla, julli sant bi, dolli santaat lu ma santoon, di am contentement bu rëy, di sant sama supporter yi nga xam ne ñoo def événement bu rëy bi, ñu ñëw def lu rëy li sonn si man trop. Maa ngi leen di sant, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla may leen gudd fan ak wér gi yaram ak lépp luñ namm si man ñoom ñu dem ba fekke ko quoi. Di sant tamit ñi nga xam ne ñoo may jàppale chaque combat, di sonn si man guddeeg bëccëg, sunu entraîneur yeeg su képp daal ku bokk école de lutte wala Géejawaay wala ngay nekk waalo waalo, maa ngi lay gërëm bu baax. Mun maa tudd tey turu kenn parce que ñu may léegi ñu nekk sama ginnaaw ñoo bari quoi. En plus tamit maa ngi gërëm waa RDV nga xam ne émission bi jeex na sànq, ma ñëw ne leen li day fay am fii, ñu bàyyi seen lépp, mënoon nañ dem ñibbi parce que soo ba léegi ñu ngi ànd ak man sonn, mais defuñu ko. Ñu ñëw daal ne ma foo dem dañ fay nekk, ñu ñëw ànd ak ñun ñu def lii lépp. Kon awma seen fay quoi. Maa leen di ñaanal Yàlla, Yàlla télé bi def ko ay télé télé comme nu rajo bi bëree, mu nekk ay télé télé comme télé yi sax bëri na carrément, comme RDV am na RDV yu bëri, mais mu gën a dem gën a am doole daal. Maa ngi leen koy ñaanal Yàlla, di gërëm tamit benn baas ma nga xam ne mooy borom télé bi, di gërëm tamit Mohamed ak yow Jean, yéen ñëpp maa ngi gërëm ñëpp daal. Sama xol moo sedd tey quoi, dama kontaan vraiment, dama kontaan trop trop vraiment.